Ñu dem ànd ak Oustaz Saliou Lo ci li nga xam ne moom lay baaxee mbokk yi ci ay ñaan. Comme ni ma ko waxee léegi, mën ngeen ko fekk ci seen chaîne YouTube bi di Xeltu TV. Bu fekkee da leen raw wa ilaa jàpp leen ko, mën ngeen a dem ci internet bi ci Xeltu TV, di ngeen mën a amaat ñaan yi nga xam ne Oustaz mi ngi ko jox. Oustaz, tey looy baaxee mbokk yi?
Waaw imaam, li may baaxee mbokk yi, jigéen gu taxaw taxawaay bu yàgg.
Taxaw mooy lan?
Mooy koo xam ne mi ngi ci néegu sëyam, waaye Yàlla mayu ko doom. Imaam, loolu daa metti.
Daa metti, waaw.
Bari na jigéen ñoo xam ne da leen ci gaarawaale wet gu nekk.
Wallaay.
Imaam, loolu li koy saafara mooy dañ koy bindal faatixatul kitaab.
Waaw.
Ba mu jeex. Bu gisee nguri. Nguri mooy gunóor boobu di def ay néegam ci
Ci néeg yi, waaw.
Këram googu ngay jënde faatixa.
Maanaam?
Tari faatixa ba mu egg, nga doog a toj kër gi, écarté ko.
Waaw.
Bu ko defee fekk jàmboon nga faatixa ji nga bindoon, nga moqal ñu ko ca ndox moomee, jox ko soxna si mu naan. Insha Allahu taala, bu ko defee suñu borom dana ko may doom.
Macha Allah.
Am na juróom-ñetti kun fa yakkoon yi ñëw ci alquran.
Waaw.
Benn bu nekk ak aaya ba mu nekk, boo ko bindee jox jigéen gi mu naan it day am doom. Waaw. Bu dee góor gi moom moo tële, mënatul dara. Nga xam ne moom tële na daal. Mënatul dara. Li koy dindi imaam, lu yomb la.
Mooy?
Da nga bind juróom-ñaari faatiha.
Waaw.
Aw ko li si maro ala xaritin juróom-ñaari yoon. Fa axinu ni bi xuwa 200, ñaari baat kisal nga bind ko 200 yoon. Bind inama amruhu isha arada shay'an sept fois. Jàmb ko, wut yàpp nagu góor. Dem ci marché ba laaj benn la yàpp nag la, nga jënd ko. Loo ci am baax na.
Léegi mu neex de.
Ñu liggo ko saafara si def ci noflaay. Bu ko naanee su waxuma Yàlla da koy joxaat kattanam, waaye day nekkaat, day am kattan ko toll ne waxambaane wu am 25 at, doole jëme am moom lay am.
Macha Allah.
Ku ko def gis ko. Waaw, amul dem te ñëw.
Gaa yi ngi koy déglu.
Waaw imaam, garabu sàcce ngi.
Waaw, boobu baax na.
Bu am solo.
Boobu baax na.
Boo xam ne imaam, nit ki bu ko defee, sàcc bi, waaye nag fekkee dëkkul ci kër gi, day toog xaar la. Maanaam sàcc boo ko defee, sàcc bu dugg ci kër gi, day toog xaar la ba nga dikk, dootu mën a génn.
Non, baax oustaz, non, baax.
Imaam, xam nga nooy def? Da ngay bind li ilaa fi xuraysin.
Waaw.
Ubbi miim ya.
Waaw.
Bind ca baatu samadu.
Samadu, waaw.
Jëmmi samadu googee nga yaatal saat ga.
Waaw.
Bind ci taaha.
Taaha.
Lem ko dugal ci biteel, suul ci digg kër gi. Wallahi sàcc bu ñëw dugg ci kër gi dana jël de, waaye bu jëlee day toog xaar la ba nga dikk, mu doog a dem.
Non, baax oustaz, non, baax.
Xaar loolu njariñ la.
Loolu njariñ nag oustaz.
Day toog, bu xasee jël moom dana jël.
Waaw.
Waaye day toog xaar la ba nga dikk.
Très bien.
Imaam, mu nelaw fa ba nga ñëw, mu doog a dem. Nga mu nelaw ba yow nga ñëw daa ko fi fekk.
Non, baax, non, baax, ba baax na.
Imaam, bi may jeexale.
Mooy?
Wala doy na?
Indi benn rek mu ñu tëje ko.
Imaam, jigéen gi nga xam daa am faru rab.
Faru rab.
Nga xam ne góor gu ñëw wax ba ay ba kàddoom sori, mu bàyyi waat ko te du ko tey. Jigéen googu bindal ko juróom-ñaari wasamaax yu taar yi.
Waaw.
Kese.
Kese.
Jàmbu jox ko mu naan, faru rab bu nekkoon ci moom day dañ ba set wecc.
Macha Allah.
Bu fekkee jëkkër koo të ba munta sëy, muy dàqaate wala xamul lu tax góor gu mu waxal daal mu dem. Bindal ko wal fajiri wal yàlla asri. Jàmb ko foofu fuddan siimee ko xam mu fuddanoo ko balaa ruus mu sëy.
Macha Allah, macha Allah, am na solo saas. Kon mbokk yi, ñaan yi yëpp mën ngeen ko fekkaat ci seen chaîne YouTube bi di Xeltu TV. Bu ngeen demee ci internet bi ngeen bind Xeltu, X ngeen koy bind, ELTU. Ngeen dugg foofu di ngeen fa gis léegi ci kanam tuuti, incha Allahu taala.
Ni ñu abonné imam.
Abon.
Ba tey xamu ko woon ni abonné de, démb tey maa la ko wax ci vocal bi.
Voilà, boo duggee vidéo bi buy daw.
Léegi nooy def ngir dugg ci Xeltu TV pare?
Voilà, Xeltu TV, bu fekkee envoyé wuñ la lien bi, da ngay dem ci YouTube bi. Am na fu ñu lu mel ni genre palaat.
Waaw.
Foofu ngay bës, boo ko bësee, mu indil fi ngay bind, nga bind Xeltu, daf lay yóbbu. Léegi bu indee Xeltu bi nii, da nga koy bësaat, dugg nag ci biir. Léegi boo duggee vidéo bi nga tàppe buy daw, da lay bindal ci suuf abonné.
Abonné, gis naa foofu.
Léegi loolu day xonq, mais boo ko bësee ba abonné day gris.
Man loolu dong laa bës bàyyi.
Waaw, boo ko bësee bàyyi rek, da ngay bës bàyyi.
Waaw.
Bu gris rek abonné nga. Léegi nag ci wet gi dana la indi lu mel ni genre kopp buñ dëpp. Mooy notification bi.
Sonnerie gi.
Waaw, léegi loolu boo ko bësee day indil ñett, nga bës bi ci digg bi.
Man nag loolu laa defagul kon.
Waaw.